Baadiŋolu, m be ali kontoŋ na. Doctor Sati Rahman Awara miŋ ka naa le aramisa luŋo la ka bo talaŋ 4 ka taa fo talaŋ 5. Bii fanaŋ m be ali kontoŋ na baake, ali too niŋ ali kontoŋ seneŋo la, Bayla Bari wo le mu ti, aniŋ Doctor Sati Rahman fanaŋ be fee studio kono le. Fatou Samba maŋ naa, bari moo le naata a tooyaa la jaŋ, ɲaato domandiŋ ali be a moyi la, wo kaŋ m be a yita la nga nuyu ak askan wi.
Nuyuwaat leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal si déglu bi ngeen ñoo déglu ak si seetaan bi ngeen ñoo seetaan, yéen ñi ñoo seetaan foofu noonu si diaspora bi. Tey nag di beneen alxames, comme nuñ koy faral di defee rek, toogal fi Fatou Samba di Aida Kebe. Naray ñëw nag waxtaanee seen xel programme yi muy wàllu wér-gu-yaram, comme nuñ koy waxee rek, fagaru moo gën faju. Tey nag si biir programme bi dinañ fi indi topic bu interesting, topic bu am maanaa bi nga xam ne ñu bëri dinañ si jàngee. Waaye laata ñoo def dara rek, ñu bàyyi docteur moom it mu wax, nuyuwanteeg askan wi.
This again to you, Dr. Sati Rahman from Sati Rahman Clinic. And then, as our both presenters have stated earlier, this today's is another topic, a new topic. This is related to a specific disease that has always been the cause of infertility in men. It's a disease that we call hydrocele. It is a type of swelling of the testicles that occur when there's fluids in the testicles and then in the shells of the testicles. And this usually deform the testicles and deform and changes the sizes of the testicles. And then this disease has different stage of treatment because usually it is caused by inflammation or injuries within the testicles, within the scrotum, the bag that contains the testicles. And this has been one of the major causes of infertility in men. And then we have decided to tell men about it, to tell you what it is, and for you to understand. You might observe that there are some changes on the size of testicles, that the testicle grows in size, and then usually the bag that contains the testicles, that's where this injury or inflammation occur. It could be due to so many causes we might ignore. You can even be injured from gym, sometimes from bicycles, your living style, or other infection like genital infection can also cause an inflammation of that part of your body and causes you major causes of infertility, which sometimes might even require some surgical conditions and cases.
Waaw, comme nu ko docteur waxee rek, nu mu ko ubbee tey nag, waxtaan bi ñoo waxtaanee si programme bi, mu ngi nekk loo xam ne nii docteur gestu na xam ne moo dee waral li nga xam ne nii mooy infertility, maanaam góor bi nga xam ne nii doo mën a am ak sa jigéen doom. Feebar bi nag di uyoo si hydrocèle. Comme docteur ni mu ko waxee nag, feebar bi moom moo dee tax ba góor bi du dee mun a am doom ak jigéenam bu moo sëyal mbete jigéen. Ba tey nag, docteur wax na ko si biir waxam ne feebar bi su la dalee daf dee wàññi li nga xam ne nii moom mooy cëri góor bi, fi nga xamante ne nii ndoxi sëy bi fa lay jógee. Waaye li ko dee waral mooy gaañu gaañu yooyu am si sa cër yooyu noonu. Mun nga koo amee si gym wala it nga jëlee ko si li nga xam ne moom mooy dawal bicycle, wala tamit si yeneen anam. Waaye nag nekk na loo xam ne nii jar naa bàyyi xel bu baax, bàyyi la.
Jërëjëf Aida. Baadiŋolu, bii kacaa kuŋ miŋ ti, docteur bota miŋ fo ko wo le mu ate ɲiŋ hydrocele ti. Docteur ko hydrocele fanaŋ mu saasaa le ti, wala kuraŋo le mu miŋ ye a loŋ ko faŋ, jamaa jamaa faŋ a ka keelu le batandi baake. A ko ate ɲiŋ hydrocele miŋ ka keelu batandi, a ko a fanaŋ mu saaboo doo le ti pour ka a je ko daal kee buka a la musoo konomandi noo. Anduŋ fanaŋ i ka a je ko daal, i ka a je ko fanaŋ daal miŋ ka wo fanaŋ saabu, a be dendiyo kono, wo le mu ate ɲiŋ futuu jiyo la bambaŋ baliyaa ti. A ko futuu jiyo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko daal ɲaamaŋ bambaŋ, i ka a je ko daal, pour musoo ɲiŋ konomaa ka ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko daal a be koleyaa la baake le, wo duŋ mu infertility le ti, kuraŋo miŋ ye a loŋ ko a ka tara kee le, a ka kee le muta baake. Anduŋ sakantuma faŋ bii kacaa kuŋ miŋ ti, ate ɲiŋ hydrocele, wo fanaŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko daal bii, docteur ko a be duŋ na kacaa ɲiŋ kono baake le pour ka a je a fanundi, docteur.
Okay, thank you. We have two conditions of hydroceles here. The number one condition happens to babies. Most babies, it is common in babies, not all babies, but we have large numbers of babies who do experience this kind of conditions From birth, especially newborn babies, baby boys. But usually, if it is from birth, it usually disappears without treatment before the age of 1. But adult men who are experiencing hydroceles, those are the type of people who are experiencing infertility cases because they'll be having problem in getting their wife pregnant. And like I said, usually if it's from childhood, before the age of 1, it disappears. So if you happen to observe that you have a case of hydrocele in the adult age, that means it is usually due to infections, chronic infection that causes an inflammation of the testes or injuries, as I stated earlier. And if it happened in the adult age, it doesn't disappear on its own. It always requires a treatment. In some cases, you have to see a surgeon that will conduct some surgeries to take care, conduct a surgery to take care of this condition, because it has been one of the major causes or one of the leading causes of infertility or even hernia. We do have men that have testicles that become very big in size sometimes until they experience difficulties in walking and they have to see a doctor for them to be operated. Yes, hydrocele can lead to infertility. It also causes hernia. So it is a condition that should be taken into consideration because you need to be observant when it comes to your body and know how your body is, and you should also observe any changes on yourself. Thank you.
Waaw, di ko jaajëfal nag comme nu mu ko waxee rek, condition si li nga xam ne nii mooy waral li nga xam ne mooy feebar bi di dal góor yi bari na nag, comme docteur nu mu ko waxee. Waaye mu ne su fekkee ne xale la, si sa xale yaa da nga ko judduwaale, nekk na loo xam ne nii daf dee disappear soo amee benn at. Waaye su fekkee ne da nga dem ba mag, ba nga xàmmee mun a ràññee lu baax ak lu bon li dab la, nekk na loo xam ne nii nag infection la, maanaam wàllaate la moo nekk, mbete mu nekk it li nga xam ne ni moom mooy gaañu gaañu yooyu expérience. Mu ne loolu nag su amee di nga war a dem gisee docteur pour mu mun laa jàppale ba nga xam ne nii dina la mun a traiter. Waaye ba tey it hydrocele bii nii, docteur comme nu mu ko waxee rek, daf dee indi li nga xam ne mooy feebar bi ñuy ooyee hernia. Feebar bii nag soo ko expérience nekk na loo xam ne yow góor bi sa ciir yi dafa rëy rëy boo xam ne ba nga xam ne nii sooy dox sax da nga koo find so difficult, maanaam dafa métteeg yow pour nga def ko, ba nga xam ne ni nag di nga dem uti docteur pour mu ñëw jàppale la Baylo.
Jërëjëf Aida. Baadiŋolu, komi ŋa fo ñaa kuraŋo miŋ ye a loŋ ko a ka kelu le batandi baake. Sakantuma faŋ docteur bota feŋ ne fo kaŋ miŋ ye a loŋ ko wo le be ate ñiŋ hydrocele la. A ko condition fula ka naa wo le to. Foloo foloo wo lemu deenaanoo ti miŋ mu ñiŋ kambandiŋo ti. A ko deenaanoo ñiŋ faŋ miŋ ye a loŋ ko faŋ aniŋ ñiŋ hydrocele wuluuta, a ko niŋ a taata fo sanji kiliŋ i ka a je le ko daal kuraŋo ñiŋ ka taa le. A ko bari a ka keebaayaa ñaamiŋ a ka a je fanaŋ a kana a mantora le miŋ mu ate ñiŋ infertility ti. A ko duŋ keebaalu la fanaŋ kuraŋo doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko faŋ a ka i maa, a ko niŋ a ye i maa i ka a je ko daal ñiŋ taata fo i niŋ musoo kafuta walla i niŋ musoo kafuta fo i futuu musoo loŋ baŋ walla fo i la sunkutoo loŋ baŋ. A ko i ka a je fanaŋ a ka ke koleyaa kuu baa ti pour ka a je ko daal ali ye diŋo soto because hydrocele ñiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko daal a ka kee le batandi baake, docteur.
Thank you. So in this condition, we are mainly talking of hydroceles in adults because they are the person who can be concerned in the condition of fertility. So usually, hydrocele does not directly cause infertility. Do not get me wrong. But it is associated with serious complication or malfunction of the testicles. And in men, testicles are one of the principal organs that enhance or enable fertility, enable a good sperm. And if that testicle is experiencing some obstructions or is infected or is experiencing some difficulties, obviously the quality or the quantity of your sperm may not be up to standard to impregnate a woman. And these are conditions that you cannot know or you cannot see with the naked eyes to know if your sperm is good or not, unless if you conduct a semen test in the hospital, whereby the doctor will tell you or interpret your lab result and tell you what are the current condition of your sperm. So hydrocele, I repeat, doesn't immediately or directly cause infertility, but it has been one of the major causes Of infertility because it usually affects the testicles that produces the sperms. And once the testicles are infected or inflamed or affected, obviously, your sperm quality will not be good. And hydrocele has also been in the part of one of the major causes of testicular cancers or tumor, because if not treated on time, it might grow. It increases in size and develops some masses in the form of a little pear, and just so little, and sometimes it becomes larger, and it can be so serious. And the treatment of hydrocele is not so complicated. Sometimes in the hospital with a syringe, the doctor can just withdraw the fluid, the pulses that are there, and enable you to recover your health with few medications. But if you allow this thing to drag, if you drag it and you allow it to be complicated, it can seriously damage your marital life and even affect your erectability. Because if the testicles are affected, sometimes your sexual desire as a man, your erectability as a man can also be affected. So it is very important to take this into consideration.
Waaw, comme docteur nu mu ko waxee rek, mu ne bu ko kenn get wrong, parce que soo xoolee li nga xam ne mooy feebar bi di hydrocele, du dee directly affect li du dee directly indi li nga xam ne ni moom mooy infertility, waaye bokk na si li nga xam ne ni bokk na si lu rëy li nga xam ne ni moo dee waral infertility, maanaam góor bi nga xam ne ni doo mun a am doom ak sa jigéen. Waaye tamit soo ko xoolee mu ne feebar bii nii bokk na tamit si li nga xam ne moo dee waral góor bi sa cër yooyu noonu di experience, maanaam di dunda lu bëree bëree bëri, bokk na si li nga xam ne ni moom mooy cancer. Waaye soo ko xoolee, comme docteur nu mu ko waxee, mu ne feebar bii nii di hydrocele, moom nag góor bi mu dee affect, du la dee indil infertility directly, waaye sa cër yu mu dee affect noonu mun na laa téye ba nga xam ne ni dina la mun a yaaxal lu bari si li nga xam ne nii moom mooy sa néegi sëy, parce que soo ko xoolee foofu la ndoxi sëy bi di jógee, te ndoxi sëy bi fu moo jógee dara su ko taxee rek dina nekk loo xam ne nii dina la disturb yow mi nga xam ne nii yow yaay góor gi. Tey docteur nu mu ko waxee rek, feebar bi nag nekk na loo xam ne nii naqari wut a faj. Soo demee call docteur dina la jàppale su fekkee yaa ngi ko experience ba nga si mun a génn bàyyi la.
Na Docteur Sati Rahman Awati kanale aramisa luŋol la ñiŋ waato sita ka bo talaŋ 4 ka taa fo talaŋ 5. Docteur bota miŋ fo ka wo lemu hydrocele ti. A ko feŋ no miŋ ye a loŋ ko daal niŋ a ko hydrocele fanaŋ a maŋ fo daal directly a ka infertility le cause. A ko bari a siyaariŋ a jamaa fanaŋ bi jee i ka a je ko daal infertility fanaŋ ka a cause le. A ko duŋ ñiŋ mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko daal ñaa bee la a ka kee ñiŋ batandi baake le sakantuma miŋ be dendiŋ i la futuo la a fanna la buŋ kono. A ko i ka a je ko daal sakantuma minnu faŋ ye a loŋ ko i ka ñiŋ baruma barumandiŋo soto miŋ be dendiŋ i la keeyaaraŋo to, i ka a je ko daal hani fo atondi faŋ i niŋ i la musoo faŋ ye kafu a ka ke koleyaa kuu baa ti. A ko feŋ no miŋ ye a loŋ ko fanaŋ ñaa bee la kana sii suo kono pour a ye jaara fanaŋ wo mu feŋ ndiŋ ne ti. Niŋ i taata doctoroo yaa, doctoroo miŋ ye a loŋ ko faŋ i laata la ko i laata doctoroo ñiŋ faŋo la a jaara loo la. A ko duŋ fanaŋ miŋ be dendiŋ fanaŋ hani kabi ate ñiŋ jaara kiliŋo la. Docteur ko hydrocele mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko daal a maŋ fo hydrocele a ka infertility cause ba hani. A ko bari jamaa jamaa fanaŋ bi jee i ka a je ko daal infertility a ka wo le cause. Muŋ no infertility ti? Wo loŋ kee niŋ musoo miŋ ye a loŋ ko waati waati i ka tu kafu la, bari Ala buka i harijee diŋo la. Doctor.
Bailo Abarika, this being the case, in a few time, I think chance will be given to our listeners To call and contribute Direct on Star FM here.
To call. Yeah.
For those who are also taking note and who might think of calling later, can directly call on the clinic's number or my number, which is the following: 714-5169, 714-5169. For those living very far from us here, outside the Gambia and elsewhere, you can directly contact us via WhatsApp on this same number, 714-5169, 714-5169. Bailo will soon communicate the studio number for you to call directly now and participate into this program. Thank you.
Lafita daa bula la programme to, Docteur Sati Rahman noŋ. Ñaato domandiŋ fanaŋ docteur fanaŋ la nombal bi jaŋ ne, mbe dii la le ñiŋ programme ñiŋ kana baŋ. I be a je la ñiŋ programme ñiŋ banta, i se a kumandi noo, wayri jee le faŋ ali be waatoo soto la pour ka docteur ñininkaa Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a ka i mantoora, fo futuu buŋo to loŋ baŋ, fo ite faŋo la jaata kendeyaa la karoo la baŋ, a be kummaayaa la baake le puru hadamadiŋo fanaŋ se a loŋ i la jaata kendeyaa la status be ɲaamiŋ. Bari hani ka bii doroŋ, ɲiŋ a lafita kumandiroo ke la radio to jaŋ, 788 6966, 900 966. Doctor, I think you can still continue to be telling us more about this hydrocele because
Okay. There's way for you to also check the hydrocele on yourself as a man. It's important. I'm sure some are listening and they wish to know how it is. Although the doctor is in a better position to tell you how it is, but sometimes you should also be able to check yourself, check if the tenderness of your testicles, if it is not that much tender, because checking for tenderness in an enlarged scrotum, usually it increases in size, and if it's a bit tender, that means there are hydroceles. Applying pressure on the abdomen, used sometimes to also see, and the abdomen and the scrotum at the same time to check if there's no swelling of your abdomen or your testicles. And then sometime the doctor, when you come to the hospital, will have a specific type of light that we will also put around your testicles to check if there's no fluid in it, because usually that can be seen through that light. So this condition, like I say, I repeat, can be easily managed if it is quickly taken care of, because it could also be the cause of major health issues. And then in this condition too, the swollen on the testicles, you might ask yourself what it is. These are some waters that are produced by your body sometimes, and then that can get complicated, inflamed, infected through genital infections, like I said, or through other physical activities. It could be from a rider, it could be from a bicycle, it could be from serious injuries or exercise during childhood or youth age. Sometimes boys are so active that they get injured, they got serious shock around the testicles, which could sometimes cause this type of injury and be harmful in the future.
Waaw, comme docteur nu mu ko waxee rek, mun nga seet sa boppa ba nga mun a ràññee ndax lii jàpp na la wala jàppul la. Mu comme nu mu ko waxee rek, mun nga yow mii di déglu, mun nga xool sa boppa, seetaat, xool sa cër yi bu baax, ndaxte lii feebar bi nekk na loo xam ne bu la jàppee, sa cër yi dañuy yokku. Waaye ba tey nag mun ngaa xool sa boori naxa bi tamit ndax nekkuloo di si am dara li nga xam ne nii jaaxal na la si. Waaye ba tey rek, comme docteur nu mu ko waxee, soo demee si lopitaan bi pour ñu jàppale la, mun nañoo jël benn li nga xam ne nii mooy comme light, through loolu leen ko mun a gisee. Waaye ba tey it ñoom it dinañ la mun a jàppale si loolu. Waaye boo ko xoolee, am na yenn xale yu góor yoo xam ne nii dañ daal di sawar torop, dañuy yëngatu si wàllu sport bi, si wàllu daw bi, bicycle bi ak yooyu ak yooyu. Loolu it nekk na loo xam ne nii, bu la gaañee gaañ bu ndaw rek, si li nga xam ne moom mooy sa cër yi nii, dina la mun a affect, dina la mun a jàpp bu baax, lool na nag si lu bëri. Ba tey rek, képp ki nga xam ne yaa ngi ko expérience, soo jokkee ak docteur rek, moom dina la si jàppale bàyyi loo.
Jërëjëf Ndeye, bente rek, mën nga naa call 788 6966 la, mooy number bi, 788 ba 6966. Si kanam tuuti docteur tamit dina joxe number sami after the programme, ngeen ko mun a call. Ñun tamit na ñaara lafta kumandoo ke la, 788 lom 6966, 788 6966. Hani kabi kacaa ko miŋ to wo le mu hydrocele ti. Kuraŋo le mu ye a loŋ ko a ka kelu le batandi baake. Docteur ko fanaŋ, pour ka a jaara fanaŋ a soneyaata le. Ɲaa bee la, kana sii suo kono, walla niŋ i siita suo kono, i ye diyaa fii moo te a loŋ na. Moolu kuŋ maŋ fanu. Docteur fanaŋ ko, jamaa jamaa fanaŋ bi jee, miŋ mu kambaanoolu ti walla keel, waatoo doo bi jee i ka a je ko daal, minnu ye a loŋ ko i ka tara ɲiŋ bicycle borondo la, walla minnu ka taa jimoo to, ka taa train na. A ko train mu feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, a maŋ a fo a maŋ beteyaa, bari train ɲiŋ fanaŋ a tambiriŋ baa, a buka le ko doroŋ, docteur bota a fo kaŋ ɲaamiŋ, kuu loŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko daal kuu tambiriŋ baa fanaŋ, a ka naa i mantoora le. Bari docteur ko, i be a kata la le doroŋ, i ye taa lopitaanoo to, wayri itolu ye jooraŋolu soto le, jooraŋo miŋ ye a loŋ ko daal, specifically, i be a je la ko daal, i be test la le, i ye a jiibee, fo a tara fo ɲiŋ hydrocele le be i la baŋ, fo hydrocele te i la, docteur.
Treated. But despite that fact, they might still not be able to impregnate their wife just for one cause, because of this condition of hydrocele. So hydrocele is also a condition that should be taken into consideration in the case of infertility in adults, because if it is not treated on time, It could also tamper directly with your fertility and your genital life.
Waaye duma ko bileem comme docteur nu mu ko waxee rek, lii nag nekk na feebar boo xam ne nii lu la ko war a indil bëri na trop yow mii di góor. Lii di dawal bicycle, lii di def ay sport, nekk na loo xam ne bu affecté bu sa ciiri su gaañoo tuuti rek dina la ko mun a indil. Te it comme docteur nu mu ko waxee rek, su fekkee ne yow góor bi yaa ngi expérience li nga xam ne moom mooy infertility, mun loo am doom ak ki nga xam ne ni moom mooy sëyal, moom ngay sëyal, buñ la defalee test bi defal la yëpp, ba tey it mun ngaa ñàkk a am doom because of feebar bi di hydrocele. Kon nag hydrocele nekk na feebar boo xam ne nii lu jar a bàyyi xel la si yow mi góor, ndaxte mun na laa yàqal lu bëri si sa néegu sëy yi bàyyi la.
Jërëjëf Aida, instead of Ndeya, Aida Kebe, jërëjëf, thank you, thank you so much.
Thank you.
Baɗiŋo han kabi 96.6 albele moto la Dr Sati Rahman Awalom programme min kanal alamisa luŋol la kabo talan 4 kata fo talan 5. Nombol felente ñiŋ studio line solti 788 6966, 788 6966. Docteur ko ñiŋ hydrocele jama jama miŋ ka saabu wo lemu ñiŋ barma meseŋol ti ke ka miŋ soto i ka je ko daal ñiŋ barma meseŋol fanaŋ soto dinkiral to taranke meŋ be i bala jato bala sakantuma miŋ ba dendiŋ i la futu dulaa faŋo la. A ka kuu jama le fanaŋ mantora ite hadamadiŋo jato bala. Docteur ko i be muŋ ne ke la doroŋ i be a kata la le taa docteur ya bari itelu ye joraŋol soto le, joraŋ ye a loŋ ko joraŋ kende baalu lemu minnu ye a loŋ ko i be wo le taa la ye maari teste ye a je ko ñiŋ ne ñiŋ ne be la, because niŋ i ke deeyaa fee ñaamiŋ a ka i mantora wo le ñaama fanaŋ. I be a je la fanaŋ waatoo doo fanaŋ bi jee kee ñiŋ fanaŋ se a fo musoo ye ko haa i maŋ lafi ka wuluu ñiŋ a se a tara wonteŋ, bari niŋ futata docteur yaa rek, inchallahu rabbi docteur be a fo la ye le ite ñanta mun ne ke la, i ñanta mun ne fanaŋ bula la, docteur.
Thank you. So in a short word, this is considered to be a cyst. Cyst that does have inflammation of the testicles. Medically, that's how it is called. And then it is also a condition that leads to other health condition called varicoceles, which is also another inflammation or deformation of one of the veins that is related to the testicles. So in one word, it has always been associated with some cases of infertilities. This is my number for those who wish to call after this program: 714-5169, 714-5169, or 9838545, 9838545. Sati Rahman Clinic is currently located at number 51 Bamun Fati Junction, just on the Brikama Highway. And we are yet to move to the newest location. We are still at Serekunda New Junction, Bamun Fati Junction on the highway. Thank you.
Waaw, comme docteur nu mu ko waxee rek, feebar bi nag serious na serious boo xam ne ni mun naa jur yeneen i feebar si yow mi di góor. Mun naa jur tamit feebar bi ñu gën koo xamee si varicocele. Varicocele nag nekk na feebar boo xam ne nii dafay affect sidit bi nga xam ne nii mu ngi si céeri góor bi, te it mooy jokkale li nga xam ne nii moom mooy ndoxi sëy bi. Loolu tamit dina ko cause. Waaye képp ku bugg a jokkoo ak docteur rek mu jàppale la si sa wér gu yaram, mun nga koo call si 714 5169, 714 5169, mbete nga call ko si 9838 545, 9838 545. Sati Rahman Clinic nag nekkal leen foofu sa Babun Fati. Soo leen wàccee rek, soo leen callee number yi di ngeen mën a jokkoo ak docteur Baye Lo.
Jërëjëf Aida. Docteur Sati Rahman programme lo min kana ni talan 3 kibarol bota la ka bo talan 4 kata fo talan 5. Bi kaca ko min ti wala mo hydrocele ti. Docteur ko kurawno mi yalan ko aka kel batandi ba kele ñaay batandi fana aka min sabu fanan wala mu din soto a baliyati woto mu fennet mi yalan ko dal mo buko duwa sakanto ñi dara foy fututa e ka jal ko pour isa dimbaya ñaami. Docteur bota ku jamale fo ka min badene ate ñi hydrocele la, bari ñi programme ñi bandal sa commande wayri minute lulu wol tota programme ñe bang. Doctor, I think the first caller has just come. Let's see our first caller today on the program. Hello, assalamu alaikum. Yes, hello. Jaama rek, alhamdulillah.
Thank you. Noo tudd ak foo ñoo koolee? Fatmata, fooy koole? Serekunda. Lan mooy sa contribution si show bi? Ok, amul problème.
All right.
All right, docteur na la tontu.
Thank you. Thanks for your contribution. I did not get the question clearly.
Okay, she said that can someone have a romance with a man and that person didn't even drop a water? Can that person impregnate a woman?
No, it's so clear. Romancing are part of, I mean, sexual activities, but they are not sexual intercourse. And then if there's no sperm that penetrates your womb, your uterus, obviously you can't get pregnant. You can't get pregnant. And the sperm that should also penetrate the womb of a woman to get her pregnant should be a sperm that is healthy. Not all sperm get women pregnant. And a man who did not drop any drop of semen or sperm cannot in any way get a woman pregnant. That is very clear.
Yeah, but in this case, I think she's asking like if you're having a romance with a man and that person is not, it's just like dry. Can that particular man impregnate a woman?
But the man release as well. Yes, if once you might be dry or not, once the, you know, in a month, women, this is a good question because in a month, ladies are having a single day of ovulation. The ovulation day is 15 days before your next menses or 15 days after your current menses. That's the 14 days usually is called, or it's 15 days before the next menses. And that's the day where your ovaries opens and allowed the eggs to come out for fecundity. So if it happens for you to have a contact with a man during that particular period and you are ovulating, that means everything is okay, the eggs have been released, obviously you will get pregnant. So within the 30 days of a month, you only have a single day to get pregnant for a man or your husband. And if that happened to be the period when this man release or had a sperm in you, either you are dry or not, you can easily get pregnant. But a woman that is experiencing this vagina, what they should produce, and they are not working accordingly, that's the time we talk of hormonal imbalance. This condition can be created by infections, by stress, health conditions, or any other things. You might see a woman who is physically healthy, she has no health issues, but just because she has been putting a lot of pressure by her husband or the husband family or the environment, she can't just get pregnant. Just because of stress that causes this hormonal imbalance, the eggs will not be working properly, they will not be releasing what they should release for you to get pregnant. So these conditions are kind of mixed, but if the man is healthy and you are on your ovulation, you can get pregnant, being dry or not. But dryness is also another sign of abnormality in that lady that remain a big question. While you are dry, are you experiencing hormonal imbalance, or it is just a condition that happened due to stress or any other condition?
All right, just summarize ko rek, Aida, nga tontu ko rek, just briefly rek, because time bi jeex na, then after nga joxe number si.
Waaw, time baa ñoo jàmm, waaye comme docteur nu mu ko waxee rek, su fekkee ne góor boobu noonu ba tey yow yaa ngi healthy, dara jotul la, dryness boobu noonu mënul laa prevent from getting pregnant. Waaye it loolu nekk na li nga xam ne am na solo trop. Képp ki nga xam ne ni yaa ngi jànkuwanteel feebar bi di hydrocele, mun ngaa call docteur si 7145169, 7145169, mbete nga call ko si 9838545, 9838545. Sati Rahman Clinic nag mu ngi fële ne la sa Babun Fati. Ku call number yi jokkoo ak docteur rek, mu jàppale la si sa wérgu yaram. Tey nag nekkoon Sati Rahman Hour every Thursday, 4 waxtu ba 5 waxtu, toogaloon leen fi di Aida Kebe. Bye la.
Jërëjëf, Aida. Doctor, I think we need to wrap up till next week, inshallah.
Yes, thank you, thank you, Aida, thank you, Bailo, and thanks to all listeners for your precious time. I know you might be busy listening to many things and viewing many things at the same time, but thanks for your time and hope to talk to you and see you again next week, same time.
And I believe you will receive many calls immediately when you step out.
Yeah, obviously, You can still call on my number, 714-5169 or 9838545. Thank you again.